Xamante ne yéen a safoo seen chaîne groupe Sen Espoir Média, ñu ngi leen di dalal ci seen émission Jotaay ak moom. Tey nag, pour camper le décor, dañoo ñëw ci fi nga xamante ne mooy département bu Kër Massar, une fois encore di dalal kenn koo xamante ne leaderu Benno Bokk Yaakaar la, yor li nga xamante ne moo gën a am sens ci loo parti politique, muy communication. Moom mu yor ko fii ci département bu Kër Massar, muy monsieur Modou Mbaye. Dañ koy bàyyi mu présenté. Monsieur Modou.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi tudd Mourou Mbaye, nekk fii ci commune Kër Massar, nekk tamit département Kër Massar. Fi laa nekk di yëngatu di politique, àndi ko tam ay kilifa yoo xamante ne bi di ku ne ràññee leen fii ci Kër Massar. Ma nekk nag ancien maire fii ci Kër Massar tamit.
Waaw kay, monsieur Modou Mbaye, tey émission bi dafa spécial. Boo gisee ñu ñëw defaree defee ko fii nga xamante ne mooy pont wu Kër Massar, dafa am ay échéance politique yoo xamante ne génn nañ ci, ngeen àndoon ceeg ki nga xamante ne mooy madame le ministre Aminata Assome Diatta ak yeneen leader yoo xamante ne ñu ngi ci département bi. Ngeen doon wut lii nga xamante ne mooy département Kër Massar pour ngeen am fi seeni député, yéen Benno Bokk Yaakaar. Ñu gis ne da ngeen ko ñàkk. Ñu bëggoon a xam tey ak réalisation yi nga xamante ne son excellence monsieur Macky Sall def na ko ci département Kër Massar, lan moo waral perte boobu?
Waa, xam nga fii ci Kër Massar tey su may def émission sax damay sàkku ñu taxaw fii ci pont bi.
Mais le juge de nous a permis d'avancer
Parce que soo xoolee pont bi mel nii nga xam ne président fonk na Kër Massar, nga xam ne président yéen a Kër Massar am na fu leen teg tamit.
pour tenir compte de l'intérêt général en demandant de consigner de l'argent au niveau de la caisse de consignation pour certaines familles qui jusqu'à présent n'ont pas encore donné leur accord.
Nga dem ci tali yi nga xool lamp yi, xool canal yi, nga xam ne président moom desal na du Kër Massar dara. Dafa mel ni nag dañoo gisul. Daa mel ne seen bët yi ñoom muuru.
Donc de façon générale, il faut dire que
Waaye jàpp naa ne élection yi tax ñu perdre ko, Bennoo moo doon xeex Bennoo, Bennoo ci boppam ñoo doon xeex Bennoo, parce que moo ne ci benn commune am benn kit candidat bu tudd Pastef, bu tudd Yewwi, tey mu gañe fa ay waay yu bare bare. Loolu moom ci ñàkk a gëm sa bopp la. Te président Macky Sall su ko doon delloo njukkal, route de perdre Kër Massar war naa mën a perdre fépp ba mu nekk Kër Massar, ndax moom su xoolee ne mën naa góor ne sans Kër Massar, kon kay du jëru mu fonk Kër Massar, jëru mu defal Kër Massar dara, ndax tey am na majorité te benn Kër Massar amu ja amu ci. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Xam nañu Kër Massar département bees la, ki ko sañ mooy président Massar, moo ko sañ. Te Yàlla fi ñu doon dem ci élection yi, ànd ci ministre Assome Diatta. Assome Diatta ñëw, waa benn wëpp mu féetale leen, ñu nekk benn. Ku ne mu dem seet la, waxtaan ak yow, jox la ay moyens, jox la financement pour nga mën a dem campagne. Waaye am na ñoo xamante ne bii la ñuy wax gëmuñu ko, la ñu doon def tamit gëmuñu ko, parce que jàpp nañ ñoom su ministre bi gagné, ñoom dañuy suulu. Xëy na moo tax ñu def trahison bi Assome Diatta, waaye defuñu ko nag, seen bopp lañu ko def, ndax ministre yi moom xam na fa mu jëm, xam na tamit li mu bëgg. Waaye Kër Massar moo nekk ci guuta. Xam nga moo nekk ci guuta, parce que su président mën naa téye loxoom Kër Massar, du fa def dara te du ko wàññi dara, ndax mën naa dem sans Kër Massar, mën naa kon liggéey sans Kër Massar. Kon nañu xool fu ñuy taxaw baax a baax, xam ne Kër Massar dafa ñëw président, xam ne Kër Massar dafa yitteel président, xam ne Kër Massar dafa am ku président teg. Loolu moo tax mu defal lii Kër Massar, defal ko kenn, Kër Massar la ko defar ak waa Kër Massar yi.
Waaw kay, tey ci boo xoolee département Kër Massar bokk na ci département yi nga xamante ne moo gën a rëy ci Sénégal. Département Kër Massar nga perte ko en tant que ministre, loolu du doo perte sa poids politique ci réew mi?
Waaw, parce que biñ paree en tant que ñi nga xam ne ñoo yoon communication, madame pôle communication, madame la ministre Assome Diatta, ñoo def nañu ay jàngat. Jàngat bi ñuy def mooy dañ lu toll ni Kër Massar, président sañ ko am ci yaakaar jiital la, nga demee élection locale perte, tey ñu ñëwaat la jiital la, nga demaat élection législative perte. Kon moom donc la moom Assome Diatta la ko doon def na ko. Xam na ne APR ñoo ngay xeex, parce que nag moom day wax, moom ministre ci moom day wax naa man ngaa jur sa doom tey, yow yaa ko jur, mu nga yaa nekk waajuram, mais nga mu ëpp la wërsëg fu mu doole. Te nee na loolu gis nañ ko, loolu xam nañ ko. Kon bu fekkee da ngaa juru nit moom pël wërsëg, da ngay xam ne Yàlla la. Assome Diatta tamit dafa ñëw Kër Massar fekk fa ay nit, mu am ñoo xamante ne bii ñu ci politique leen fekk ñuy politique, waaye li fi Assome Diatta def kenn defu ko fi. Lu waaye bañ bañ la néeg ak a mën a daw, lu waaye bañ lal ak a gudd nopp. Te Assome Diatta gis nañ taxawaayam Kër Massar, gis nañ tamit li muy def Kër Massar, gis nañ ñu jàppale Kër Massar, waaye xëy na Kër Massar ñoo ko delloo njukkal moom Assome Diatta. Waaye moom waru garam ci Kër Massar def na ko, wax na ko ba ñëpp xam ne wax na ko, boole na ñëpp la boole. Li man fii Kër Massar kenn mënu ko, parce que boole na ñëpp pour ñëpp nekk benn. Xëy na nag nit moo doylu, Nit moo la dem ba kenn mënu xam nit.
Waaw kay, ci wax ji am na loo xamante ne war nañ cee mën a def taxaw seet, comme dañoo dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar ci seen biir dafa am clan boo xamante ne ñooy jàppale monsieur le ministre Amadou Hott, moom mu jël yoonu boppam, ñii di jàppale madame le ministre Aminata Assome Diatta. Ñu bëggoon a xam tey yéen loolu ban jàngat ngeen ci am, yéen ñi nekk biir Benno.
Waa ñu nekk ci APR, nekk président Macky Sall, am nañu jàng. Xam nga jàng bala jàng na ci am mooy mënul leen surtout benn bokk benn paan di suti fee, kee di suti fee, ne mënul nekk. Ñëpp dañu suti paan bi ndax paan bi mën a avance, paan bi mën a fees. Waaye ñii bu ñu àndee Amadou Hott, ñi ànd Assome Diatta, yaa ngi jaxase président, te président moo ko nangu. Parce que président su fekkente ne bii la ko war def na moom tamit. Tey su ma jàddee dama maa war a woo ne man li nga def waroo ko def. Waaye boo bàyyee sa njaboot ku ne def la la neex, jàpp naa ne li nga bëgg doo sa njaboot doo ko am. Lii moo war a pëccëxo bi ak ŋaayo bi ci kër département Kër Massar. Te département warul mën a demee noonu. Président soo jiitalee kenn, ñëpp dañuy war a maase ànd ci moom, ànd ak moom. Mais su fekkee dama ànd ak yow, ànd ak Massamba, ànd ak Mademba, yaakaar naa ne li ñu bëgg du dañ koy xam ci Kër Massar. Loolu rek moo tax pëccëxo bi mel nii ak ŋaayo bi.
Waaw kay, ñu doon xaar ci président Macky Sall comme ni mu ko defee ci yeneen i dëkk, dem seeti ñi nga xamante ne ñooy ay responsable politique am ci dëkk yooyu noonu, waxtaan ak ñoom, jubóole leen. Lu tax def ko ci fii nga xamante ne mooy Kër Massar, fi nga xamante ne foofu la waroon a gën a soxla tey?
Waaw, xam nga président woote na palais benn bis, dafa woote palais pour woo département bi, woo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Waaye biñ ñëwee dama leen wax dama leen ngeen nekk benn, ngeen liggéeyi. Waaye bu ngeen ŋaayoo di xëccoo ba perte, xooñ sax du ngeen am fii, xooñ sax du ngeen ko am. Kon président li ko war def na ko, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk président da leen war moom lañ defut. Te boo nekkee sa nit war koo jàppale, yow la mu sàkku ci yow, yaa war a moom ba sa xol xam ne lépp xañ na ci. Ndax mën ngaa nekk conseil départemental mi ngi ñëw, leneen ak conseil mi ngi ñëw, te lépp ku ne xañ na ci. Desee ñu ngi ñëw, ministre yi ñu ngi ñëw. Kon ñëpp dañu war a nekk benn, jéem a jàppal président, ndax ku nekk bu amee rek di nga dina baax.
Waaw kay, ci xiiroo boobu noonu ak ŋaayoo boobu dañ ci doon gis ki nga xamante ne mooy ancien honorable député maire bu kii Moustapha Mbengue, mu génnoon doon def ay jàngat yoo xamante ne nii daal di ko jëmale ci Benno Bokk Yaakaar. Yéen loolu tey ban taxaw seetlu ngeen ci am?
Waaw, xam nga Moustapha Mbengue damay taxaw ci moom parce que lu waay wax di soo gisee ne ngi nii Moustapha Mbengue fii ci Kër Massar dafay liggéey ba ñëpp xam ne liggéey na Kër Massar. Lii nii tey bu amee fii, Moustapha Mbengue taxaw na ci bu baax a baax, muy pont bi nii ak leneen ak leneen Kër Massar. Waaye doomu aadama moom moo leen dem, doomu aadama la kenn mënut a xam. Mën nañ ñoo fal waaye mënuñu folle. Bu ñu doylee doy nañ ci yow. Xëy na nit ñi am na ñoo xam ne dañoo Moustapha Mbengue neexu leen, wala defin Moustapha Mbengue neexu leen, wala yëfin Moustapha Mbengue neexu leen, moo tax ñu sanctionné Moustapha Mbengue. Loolu moom jàpp naa ni moo tax Moustapha Mbengue gars yi sanctionné ko.
Waaw kay, bi élection yi passé ak léegi gisuñu madame le ministre ak Aminata Assome Diatta def benn déclaration. Ñu bëggoon a xam tey lan moo waral loolu.
Waa, xam nga ñun comme ñoo yor pôle communication Assome Diatta, ñun mën nañu ko waxal. Te bi ñu defee élection yi ba élection bi passé, ñun dañuy génn def déclaration wane ne suñu ñàkkee Kër Massar wala ñu perdre Kër Massar, dañuy am ay audio yoo xam ne dégg nañu ko, te audio yi mi ngi sama appareil. Ay ñu nekk benn boo ko yaakaar wax ko ne Aminata Assome Diatta bu gañee fii nii ñun dañuy dee ci politique, te audio yi mi ngi sama appareil. Yaa ngi dégg, comme Aminata Assome Diatta mënul génn di wax parce que am nañu ko waxal. Su waree wax rek moom dina génn wax. Waaye instant bi nii bi ñu paree dem na Casamance ngir leen lël bu fa amoon, mooy seen lël ñuy def chaque année, mu dem mu nekk fa. Xañ na sonn na di dallu, mais bu waree wax rek moom dina wax bu neexee la.
Waaw kay, ci loolu da nga bëgg a wax ne póotum biir boo xamante ne waroon ngeen ko póot ci seen biir la gars yi génnee ci mbedd mi, loolu bokk na ci li tax waa Yewwi Askan Wi gañe leen fii ci Kër Massar.
Waaw, parce que man am naa wax naa ko bërki démb sama émission bi ma amoon fii bërki démb, dama leen ni Yewwi Askan Wi ñoom campagne ñu liggéeyuñu fañ too lañ toog. Benn man benn bis laa leen gis, muy bi ñuy waajee collectif campagne laa leen gis ñoom ñu génn. Bi ñuy génnee wax nañ seen i wax, ndax ñun dañu naan teel ñëw, ñoom dañuy bàyyi ba guddi ñoom ñu continuer seen liggéey dem di dem. Man leen nag su ñu watee am na benn journaliste dafa ñëw ci man ne ma Modou, man ko Mbacke, ma yéen de yéenay gagné, ndax gis naa ne Yewwi Askan Wi bëriwuñu fi nii, yéen waa APR laa gis fi nii. Man ko wax man jàpp naa ne ñooy gagné. Xam nga moo waral Aminata Assome Diatta dafa jël ay otaam joxe carburant, joxe ndékki, joxe añ, waaye ñi mu doon def loolu ñoom ñoo ko war, parce que ñooñu lañ jël oto yi ñoo leen andi, ñu ñëw di wateel ab ñu ñëw di wateel ab Yewwi Askan Wi. Loolu mooy li nga xamante ni bii moo ñu metti, moo ñu bett tamit, parce que jàpp nañu boo amee Sam xar yar ko, jàpp naa ni war bala moo def den yow yaa ko war a mën taxaw. Ñun nag ñi daane mooy waa APR ci moom, ñooy daane waa APR. Loolu moom mooy am, moo am Kër Massar.
Ñu bëggoon a xam Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar nan lay ñëwaat ci li nga xamante ne mooy prochaine.
Waaw, Benno wax naa ko barki dem benn journaliste, dama ne ko ànd ak Assome Diatta ak Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar day ñëwaat ci beneen facette bu ñëwaat. Parce que nag am na loo xam ne soo ko defee di juum di daanu, yaakaar naa ni boo saa soo amee problème, saa soo di nekk di perte wala nga doo gagné, da nga war a xool sa taxawaay nag, xool ñi la wër, xool ñi nga xam ne ñooy bees yi ñëw, nga saytu li nag, xam ne nag da ngaa war a mën a gañewaat. Te bu neexee Yàlla bii ñëw nii, am nañu yaakaar ni lañ bëgg moom Yàlla nañ ko may bu neexee Yàlla.
Waaw kay, monsieur Modou, ñu bëggoon a xam kàddu bu mujj gi ban la, temps bi xoj nañu, daañu la invité waat ci yeneen émission.
Waaw.
Waxtaan ci département.
Ma leen di
Parce que communication Benno Bokk Yaakaar moom, ku ko yor war nga maîtriser département bu Kër Massar.
Ma leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm baax a baax, di rafetlu tamit seen taxawaay fi ak seen ñëw fii nii, parce que bi nekkee ak Assome Diatta ci élection yi, saa su ñu leen wooyee da ngeen bàyyi seen nit yëpp ñëw ci liggéey bi. Kon yéen kenn mën a fay. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla yokku leen ba ngeen am seen yëfi bopp ak seen télé bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def. Maa ngi sant waa Kër Massar yëpp, di gërëm waa Kër Massar yëpp, di nuyu tamit madame la ministre Assome Diatta, di ko ñaan jàmm, di nuyu Moussa Mbengue tamit, di ko ñaan jàmm ak xéewal ak salaam wa salaam.
Waaw kay, mbokk internet yi, dañ li lañ leen doon dégtalal te ci seen émission Jotaay ak moom. Tey nag bu ngeen gisee ki nga xamante ne dalaloon nañ ko, muy yëngu ci wàllum communication, wax ci ki nga xamante ne mooy ministre Assome Aminata Assome Diatta, loo xamante ne nii xam naa ñu ko xam ci biir Benno Bokk Yaakaar bëriwuñ. Ñu ko doon defee tey ci fii nga xamante ne mooy pont bu Kër Massar, fi lañ doon defee tey seen émission Jotaay ak moom. Seen émission Jotaay ak moom nag nii la, à chaque fois dañuy ñëw ci ay facettes yu bees tàq tàq tàq. Ki nekkoon ci ginnaaw caméra bi di Amath Ba ak Assane, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Seen service commercial di la 77 409 42 91. À la présentation Aliou Ba. Jërë ngeen jëf mbokk internet yu GSM TV HD.